Bëggee jot suñu ay vidéo, da ngeen di abonné fii ci Fadayil TV. Bu leen fàttee bës cloche bi, mooy tax vidéo bu ñu dugal ngeen mën koo jot. Fadayil TV, seenu ngëneel ak Fadayil TV, ñëppay gindeeku ak réer. Fadayil TV daal, seenu askan wi.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Barki Borom Tuubaa. Gannaaw bañ sant Yàlla, julli ci Mustafa, sant Seexuna si Ahmadul Xadim suñu jàmbaar ja, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Seex Muhammadinil Muntaxa, xalifatul am li taifatil muridiyya, di ko ñaanal suñu Borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Noonu lañ koy ñaanalee mboolem xalifa général yi nekk ci réew mi yëpp, fu ñu mën a nekk, di leen ñaanal, waaye di sàkku ci ñoom ñaan, di leen gërëm bu baax a baax ci ànd beeg ñun, di jaajëfal suñu mbokki internet yi fu ñu mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew tey bàyyi xel jotaay bi. Bokk yi, ñu dellu siwaat ci seen émission bi di Ganu Daara ji, niñ koy defee saa su nekk, di ci dalal ay jëwrin, di waxtaan ak ñoom ci ay ponk yoo xam ni jàpp nañ ne dana leen amal njëriñ yéen ñi koy dégg, waaye dinañu amal njëriñ ñun ñi koy wax. Suñu gan tey nag di Serigne Fallou, bokk ci daayira Kennal Borom Touba, di ko ràññeeku lool, rawatina ci gox bi ñu nekk di Ginnaaw Raay, Pikine ak li ko wër. Kon xam naa duma sori, dama koy bàyyi mu nuyoo ko bokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel. Kon sëñ Fallou, ahlan wa sahlan, ñu bàyyi la nga nuyoo ñiy teewlu ñëpp tey bàyyi xel jotaay bi. Bismillah.
Bismillah, auzu billahi mina seytaani rajim. Barki Borom Touba. Wali yaa xappi ahli xarfi xayni salaamata min duri kulli xayni xabli siraatal mustaxima xaama wa xabliya wa tawfiqa wa ilxaama. Jërëjëfati Seex Muhammadul Muntaxa, jërëjëfati Seex Ibrahima Fall. Maa ngi siyaar waa Fadail TV, di siyaar mbokk julli di, rawatina mbokk taalibe yépp yi dégg suñu kàddu. Di la siyaar sëñ Mouhamed Kane, di ñaanal Seex Mouhamadou Muntaxa mu yàgg fi te wër. Noonu lañ koy def di ko ñaanalee Seex Jëmm Fall mu yàgg fi di wëy liggéeyu Seex Ibrahima Fall bi. Kon ñu ngi tuub di jégaluwaat ci kàddu yi nga xam nan nañ ko fee yëkkati. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Fallou, nuyoo boobu am na solo lool, waaye xam naa bala ñoo sori tuuti rek, dañ lay bàyyi nga présenté wu, wax ñu kan mooy sëñ Fallou Kennal, ndax day baax nit boo ko invité di wax ak moom, ñi koy dégg xam kii wax moom mooy kan. Kon sëñ Fallou, bismillah, ñu bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, jërëjëf sëñ Mouhamed Kane. Sëriñ Fallou Kennal ab ndongo la, di jaamu Yàlla boo xam ne Yàlla da kaa defal tawféex, mu jël yitteem yëpp def ko ci liggéeyu Serigne Touba, aju ci waa kër Serigne Touba. Bokk nag fa nga xam ne mooy waa kër Serigne Bassirou, ndax samay maam ba si samay waajur ñun foofu la ñu aju. Li ko tàmbalee sëñ Bassirou, sëñ Modou, sëñ Moustapha Bassirou ba sëñ Mouhamadou Mountakha, ñu aju ci ñoom. Kon yaakaar naa ne loolu rek suñ ci yemoon doy na ñu ne ñu leeral fi ñu bokk, waaye duñ fa yem. Ñu juddee ci gox bi nga xam ne mooy Pikine, Touba ginnaaw raay, yaroo fi di dox ba ay jamono Serigne Touba am lu mu namm ci ñun. Ku ne xam na ne Serigne Touba moom bu lu mu namm ci yow bu jotee rek dalay jox yitte nga dox ci. Defal ñu tawféex, ñu jël sunu yitte, jël sunu lépp def ko ci kennal Serigne Touba. Kennal Serigne Touba mooy ñu fexe ba sëñ Fallou Kennal kenn du ko dégg ci lenn lu dul Serigne Touba, kenn du ko ci gis, du ci wax, du ci def lu dul liggéey Serigne Touba bi. Amuñu ci wax, amuñu ci yitte. Loolu mooy Serigne Fallou Kennal. Ñu bokk ci ab daayira boo xam ne nag daayira Kennal Borom Touba lañ koy woowee. Ñu aju ci ab liggéey bu gën a yaatu, ñu tuddee ko fédération des daayira Mourides, tuddee ko Jokkoo Touba ginnaaw raay. Ñu aju ci taxawee fa jëwriñ d'organisation. Loolu yaakaar naa ne doy na ci xam Serigne Fallou Kennal. Asalaamaaleykum, bisimilah.
Macha Allah, macha Allah, sëñ Fallou, loolu am na solo lool. Xam naa dañuy jël suñu nuyoo sof ko ci sa nuyoo, di nuyu waa daayira Kennal Borom Touba gépp, di jël nuyoo bi di ko teg ci jëwrinu góor Yàlla yi, mu jàllale ñu ko ci mbooleem góor Yàlla yépp. Jël nuyoo soxna yi teg ko ci loxob jëwrinu soxna yi, moom it mu jàllaleel ñu ko ci mbooleem soxna yi yépp. Kon xam naa dañuy baral jéego yi, ndax xam nañ ne sëñ Fallou moom ndaw la loo xam ne dafa xar tànk tubéyam ci di xenc lu baax ba pare di ko dund. Ñu bëggoon a xam dund googu nga koy dund nan la la dikkee.
Waaw, dund bi ñuy dund Serigne Touba, yaakaar naa ne ginnaaw bañ ci juddee, Serigne Touba def ñoo defal tawféex, ñu aju ci moom, mu defalaat ñu tawféex, boole ñu ci ay ñooñam, ñu nekk ay aji ñi koy liggéeyal. Yaakaar naa ne ñu nekk nag jeunes yoo xam ne bañ juddoo jaar nañ daara jàng alxuraan, ñu jóge fa ñu dugal ñu ci école, ñu ciy jàng ba egg ci niveau supérieur, jàll ci daara ju mag ba, nekk fa nag di doxal liggéey Serigne Touba bi. Ginnaaw ba ñu ajoo ci daayira ba nga xam ne bokk nañ ci jëwriñ yi mooy kenn borom Touba, Nekk fa am njiit boo xam ne xëy na ñu bari dañuy roy ci ñun di ñu xool. Kon yaakaar naa ne loolu doy na ñoo xam ne war nañoo xam ñun fan lañ féete ci liggéey Serigne Touba, ndax koo xam ne Serigne Touba taw féexal na doonoo ci dara, mu dimbale la ba tey jii bu ñuy lim ñenn ci gox ba mën la say tudd, loolu yaakaar naa ab sant wu mënu kaa féete kaw. Ñu nekk ci nag boobu ba tey mosuñu see jug, amuñu benn yitte, amuñu lenn lu dul dox ci liggéey Serigne Touba bi. Lépp luy boole murid yi, lépp luy tax murid yi mën a ànd liggéeyal Serigne Touba ci ni mu gënalee Serigne Touba rek moo nekk suñu yitte. Loolu daal yaakaar naa ne mooy li nga xam ne ñun mën nañ ne ñu ngi koy dox ci liggéey Serigne Touba bi. Te nag tàmbaleeguñu, ndax faw suñu borom mu ngi ñuy teewal suñu ruu bi, du ñu noppi di yëkkati suñu yitte ak suñu pas-pas, suñu yéene di ko def ci liggéey Serigne Touba bi, te di ci dox nag ni mu gënalee Serigne Touba, bu ñu ko xamee moom lañ koy defee. Waaw, bismillah.
Macha allah sëñ Fallou, macha allah, loolu am na solo lool. Daayira Kennal Borom Touba de ku ci bokk ku ne moom Kennal Borom Touba kenn war la caa jiitu xanaa. Loolu moom am na solo lool. Bëgg nañoo xamit maanaam kañ nga dund ne man de lu baax li ma nekk tey di ci nab nabi ruus na ma wala jomb na ma defati loo xam ne ku ma ci fekk yedd ma, mbaa ñu di ma ci dégg, mbaa ñu di ma ci gis. Yëg-yëg boobu kañ nga ko am?
Waaw, mën naa ne yëg-yëg yow boobu noonu bu ñuy jaayante bokk ci daayira ñu boole ñu ci njiit yi, yaakaar naa ne loolu dong doyoon na ñu am yëg-yëgu ne waratuñu denn ginnaaw, war na am loo xam ne waruñu ko sax di rus, waaye dañ ko war a jomb. Ndax ab nit buy rus bu gisatul ku muy rus mën na kaa sañ a def, waaye ab nit bu jombee lenn ji fu mu wéetee ak mu wéetaliku la koy dina xam ne lii du wareefam. Kon ñun foofu lañ toll, ndax ñun Serigne Touba dañoo dimbale, Serigne Touba dañoo sagal, Serigne Touba dañoo suturaal. Népp di nit li nit di mën a dimbale ko ci àdduna, Serigne Touba defal nañu ko ba te ba noppi Serigne Touba bàyyiwuñu. Ndax tey jii dem na ba nga xam ne lépp loo xam ne rek mën naa ne ab âge ku mot kilifa dinañ la fa soxlaa wooye, ñun dañu ñu fay soxla te at bi motu ko. Kon loolu tawfeexu Serigne Touba la. Kon sëñ Mouhamed, yaakaar naa ne laaj boobu bokk na ci laaj yi nga xam ne dëgg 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 am na solo, ndax ñun ay ndaw dañoo roy ci ñun, donte bu amee ñun ay mag yoo xam ne ñun dañuy roy ci ñoom. Ndaw yooyu bàyyi seen yitte yépp, bàyyi lépp, jël ñu def ñu ñoo xam ne ay mën naa ne ay idole lañ ñu def. Kon tey ñun ñi dëngal waruñu te xalaatuñ ko, ndax am na ci loo xam ne boo ko defee nit topp la ci, bu boobaa di nga ko layoog Sëñ Touba. Ndax ñun taalibi Serigne Touba yi moomuñu leen, ku dul Serigne Touba moo maanaam taalibi Serigne Touba yi moo Serigne Touba moo leen boole yilif. Kon ñun bu ñu amee benn cër boo xam ne am nañ ko ci liggéey Serigne Touba, nañ xam ne du suñu liggéey bopp, liggéey Serigne Touba la ñu am lu ñu ci dénk. Kon di ci defee suñu sañ-sañu bopp ak di ci def lu ñu neex, loolu waruñu te xalaatuñ ko ci. Li ci neex Serigne Touba la ñuy jéem di ci góorgóorlu di ko def, ndax loolu la Serigne Touba bëgg ci ñun. Loolu moom yaakaar naa ne loolu moom leer nañu te xam nañ fi bu baax a baax fi ñu ci war a teg suñu tànk, te dinañ ci góorgóorlu ba koroog ñu ñuy mujjee gis duñ ci jug bu soobee Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Fallou, loolu am na solo lool. Xanaa di la ñaanal rek suñu borom gën laa kàttanal ba nga gën a mottali sa yéene ci liggéey bi. Bi ci des mooy gis nañ ne ndaw ñu bari léegi dañoo jóg di jéem a sàmm seen diine, di góorgóorlu, di gëstu ci téere xam-xam yi ak di jéem a matale seeni farata. Yow loolu noo ko jàngatee?
Waaw sëñ Mouhamed, ku ne xam na ne doomu aadama suñu borom daka bindee muy aji koo xam ne day mbébét te am ay bëgg-bëgg, te bëgg-bëgg mu yëpp jëmul si lu dul moom li baax ci moom, li nga xam ne moom mooy noflaayam, li nga xam ne moom mooy teraanga addunaam ak àllaaxira. Te teraanga àdduna ak àllaaxira suñu borom dakaa dëxëñ jox ko Serigne Touba. Ku ko xam ne mu ngi foofu nag, suñu borom mu dajeeg tawfeexu suñu borom, foofu nga daw wuti ko. Looloo tax foo gis dëkk bi mënu du ma ne Pikine ginnaaw raay bi, waaye àdduna ñëpp jublu nañ Serigne Touba. Ginnaaw bu ñu ko jubloo, ndax xam nañ ne tam yëg nañ ne tamit ngëneel ba fa la ne. Ndax Serigne Touba ku ne xam na ne ku ko jox ker mu jox la guddi, ku ne xam na ne ku ko defal tuuti mu defal la loo xam ne da jomb na la. Loolu noonu nag ku ko xam da ngay daw wuti ko fa. Ndax Seex Muhammadu Muntaxa dafay wax benn baat naan àdduna ji ku noflaay amu fi, ku baax sonn, ku bon sonn, kon baax lee muy seen njëriñ tey ak ëllëg. Loolu nag la ndaw ñi dégg te xam ne baax rek moo am solo. Lu dul baax lu nekk bañ la ko fayee di nga gàccewu wala di nga xeeb lañ la fay, waaye baax baaxee ko ci waa kër Serigne Touba, loolu da di gën di baax. Ndax Serigne Touba lépp loo ci def lu Yàlla loo ko liggéeyal si Yàlla nangu na ko ba mu noppi, rawatina boo ko liggéeyee ci ëttam bi. Kon moo tax ndaw ñi xam ko daw wuti ko, ndax ki nga xam ne suñu borom dénk na ko xéewalu àdduna, dénk ko teraangay àllaaxira, kooku boo ko demee wuti ko yaakaar naa ne di nga sant fii, di nga sant fa nga jëm. Looloo tax ala kulli al nit ñi daw wuti ko. Ginnaaw ba mu nekkee tam li gën ci ñoom, Serigne Touba tànn leen def dugal ci ñoom loo xam ne tamit loolu lu ñu mënut a wax la.
Ndax Serigne Touba ku ne xam ne du da nga koy bëgg a liggéeyal liggéeyal ko, waaye da lay tànn nga bokk ci ay aji ñu koy liggéeyal, nga mën a am tawféexu liggéeyal ko. Kon loolu yëpp da di xéewalu Serigne Touba boo xam ne daa wàcc ci ndaw ñi, rawatina Serigne Saliou mi nga xam ne daf ñoo dimbale. Serigne Saliou yaakaar naa bu ñu leen dimbalam rek duñ leen ñi dem ci daaraam. Serigne Touba bu ñu leen dimbalam rek, képp koo xam ne bokkante nga ak moom jamono, Serigne Touba soññ na la si loo xam ne xamoo ko, nga yëg ko sa ruur, nangu ko, nga daw wuti ko te doo ko sañ a bañ. Loolu moo dal ndaw ñi, daw tut tànk yi bañ daw wuti Serigne Touba ci liggéeyam bi.
Ndeysaan ndeysaan, sëñ Fallou, kàddu yi am na solo lool, macha allah macha allah. Ku ko dégg ku ne daal mën nga cee jariñoo. Kon de ñun war nañoo sant bu baax a baax a baax ba ñu juddoo fekk suñu waajur nekk ay taalibe. Du ma jóg ci ndaw ñooñu, dama ciy des, ndax xam nañ ne gox bii di Ginnaaw Raay dafa am loo xam ne lu bari la lu ñu daan askanale, am fu ñu dëkkaloon. Ba tey ndaw ñooñu ñoom ñoo jóg xeex loolu, dàq ko, raxas ko, génnee ko ci gox bi ba kenn déggatu ko fenn ci gox bi. Loolu nag bëggoon nañoo xam yan jéego ngeen ci def wala ban taxawaay ngeen ci am ba loolu mën a àntu.
Waaw, jërëjëf. Loolu yaakaar naa ne taxawaay bi weesuwul. Gox bu ne yaakaar naa ne si fii ñu nekk, foo dem am na ab daayira, te ab daayira li muy def ci gox néew na keneen ku ko mën ci moom. Ku ne xam na ne buñ la woowee na la teewal ci daayira, nga sol meloo noo xam ne ku jëm ci daayira noonu la mel, yaakaar naa ne foofu la sab defaroo tàmbalee. Ndax am na loo xam ne ci diggante bi ngay dox ay jéego di dem ci daayira ji, am na loo xam ne sañatoo ko te mënoon nga ko avant ngay sol laxasaay boobu nga sol. Boo demee toog ñu fay yëkkati ay xasida, ngay xool say moroom ñu fay jàng xasida, ànd ak yar, ànd ak dal, ànd ak teey, te nga am sañ-sañu, ñu am sañ-sañu, am mën-mënu def li nga doon def, waaye ñu teg ko fa ndax topp si Yàlla, topp suñu borom, topp liggéey Serigne Touba ba ko fa. Yow boo fa jógee, loolu ab soñña la. Muy ñaareel bi. Ku ne xam ne tawfeexu xasida yi ci doomu aadama bu muy dugg ci noppam di jàll ci xolam, defar bi gaaw na gaaw goo xam ne loolu xel sax mënu kaa daj, ndax li boromam ñaan ba mu nangu la. Am na ay xasida yoo xam ne duñ si sax di nekk di tudd, waaye am na ay xasida yoo xam ne mu dugg sa nopp rek, noppee ngaa mooy Yàlla, loof nga ci bàkkaar, dootoo def lu suñu borom gërëmul. Yooyu noonu mu nekk fa nga koy def, rawatina yow nga dem ba mokkal ko bayit yooyu, xasida yooyu noonu di ko jàng. Kon yaakaar naa ne gaaw ci defaru loolu mënul féete kaw. Ñu jóge fa, yaakaar naa ne woote gox bi fexe nañ ba dox ci woote ab bisu xasida. Ñeneen ñi, yeneen daayira yi nga xam ne daayira bu ci nekk am na si foo ci féete, jot nañoo di taxawal ay cant, ñii di def ay bisu tamxarit, ñii di def ay safar, ñii di def ay bu si nekk rek am sa bésu bopp boo xam ne yaa ngi koy def. Boo ko defee ñëpp a fay daje, ñu fay jàngalee nit ñi nan la ñuy jaamoo Yàlla, di fa xamalee nit ñi nan la Serigne Touba bëgg ci am ndaw, di xamal nit ñi ku jox sab ndaw ba nga nekkee tout tànk nan la la Yàlla di téewale sa mag ëllëg. Ndaw ñooñu di ko dégg, jeexintal boobu fa mu am ci ñoom ab melo boo xam ne dinañ jomm di rusati di defati lenn li. Loolu day tax day dem ba ndaw ñëpp dañuy mujjee dajo ci baax, di bëgg lu baax, di bañ lu won, comme ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko waxee. Loolu nag bu dajee ci ñoom ñëpp, yaakaar naa ne gox ba day développé, gox ba day baax, gox ba day gën. Bu ko defee rek yaakaar naa ne dafay dindi lu fa mësoon a am. Tawfeex boobu di tawfeex Serigne Touba ak ñi fa ne. Yemuñu foofu, ñu booloo di dox ci li nga xam ne moom mooy kër Serigne Touba. Lan mooy njëriñu kër Serigne Touba? Yaakaar naa ab kër Serigne Touba boo ko taxawalee da nga fay jàngale diine islam, di fa jàngale ni ñuy tarbiya, di fa jàngale alquran. Yaakaar naa ne yooyu bu nekkee ci nit mu nekk ndaw xam ko, yaakaar naa ne kooku ndaw bu gën ci ndaw yi la. Te ndaw boobu day mujjee nag di soññ ay moroomu ndawam ba ñoom dootuñ xemmam leen, dootuñ bëgg lenn lu dul suñu borom. Te loolu noonu yaakaar naa ne bu wéyee ci ab gox rek dina dem ba dajee ci dëkk ba yépp. Bu fa dajee nag dëkk boobu yaakaar naa ne day bokk dëkk boo xam ne dañ koy mën a méngaleeg Touba ni ko Sëñ Touba bëggoon. Ndax Sëñ Touba waxoon ne fu waay mën a nekk te di def ni waa Touba, ni mu ko santee ci waa Touba, Touba la ca yow. Kon yaakaar naa ne gox bi day dem ba mujj bi noonu lay mujjee tëddee. Looloo ñuy tawfeex ñun ginnaaw raay jamono ji mujj nañ ba nga xam ne da nga naan sax Touba ginnaaw raay bokkut ak ginnaaw raay ba nga doon dégg, ba nga xam ne dañ doon wax ragal du jéggi raay ak yooyu. Fii nii leex naa ne ku fi gondiwul ci baax, ku fi gondiwul ci mën xasida, ku fi gondiwul ci góorgóorlu dox ci lu baax, yaa xam ne doo soof, doo fi gondi. Waaw, sëñ Mouhamed.
Macha allah, sëñ Fall, yow ni ma la déggee ni nga waxee nii moom, xam naa ne boo moytul ab boy town nga woon. Waaw, waaye nag tawféex la, ma ne ko loolu moom tawféex la. Xam naa ne daal daayira yi moom liggéey nañ lu bare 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 ci ndaw ñi. Kon nag war nañ leen a jàppale, dooleel leen bu baax a baax a baax, te xam ne yoon bi gën a gaaw ci nit ki baax dara jiitu ko ci daayira, ndax day tàggat sa xol, jàngal la social, waaye dindi ci yow ak rëy, dindi ci yow ak nay. Ndax ku xam daayira rek xamee ko joxe ak liggéey ak tàggatu, ak ñu lay sant loo xam ne xëy na boo diisee doo ko mën. Kon nag war nañoo jàppale daayira yi bu baax a baax a baax. Kër Sëñ Tuubaa googu nga junj dinañ ci ñëw, waaye bëggoon naa rek ñoo laal ci Daayira Kennal Borom Touba, ñu bëggoon a xam daayira bi kañ lañ ko sos ak ku ko sos ak lu taxoon ñu sos.
Waaw sëñ Mouhamed, daayira Kennal Borom Touba bi nga xam ne bala ma ci wax rek damay sant ñi nga xam ne kilifa lañ ci daara jooju, jiital ma, doyloo ma. Yaakaar naa ne daayira Kennal Borom Touba da di exception ci daayira yi, ndax daayira la boo xam ne mën naa ne sax ñun duñ def réunion bureau. Ndax lan? Yàlla nu ñu bindee, ndax dañ di ak famille, daayira famille la boo xam ne presque ñun ñëpp dañ doon bokk di àndandoo, suñu yaay yi di ànd, suñu mag yi di ànd, ñun ñu màgg di ànd, ba suñu raq yi di ànd. Ñu nekkoon ci leneen ba Serigne Touba ni ñu boolewaatee ñu taxawal ab daayira ba kuñ ci fekk fekk ñu ci. Kon yaakaar naa daayira boobu mën nañ ànd ci ni ànd di gënee. Ñu dem ba ay jamono ñu xool gis ne kat ñun gox bi war nañu mën a boole li ñuy jël suñu yitte di ko jox leneen loo xam ne ëllëg ay duma la woon ci la ñuy jural alaxira, wala leneen lu neexul Yàlla, wala loo xam ne suñuy waajur bëgguñu ko, war nañ leen a dimbale. Ndax waajur kat boo amul xéewal boo xam ne di nga ko yëkkati ko koy jox, nga war kaa mën a noppal. Nan nga koy noppalee? Mooy nekk ci li mu bëgg. Ñu ne kon nañ leen nekk ci suñu waajur lu ñu bëgg, ndax ñoom ay murid lañ. Ñu daal di waxtaan ginnaaw ba nga xamee ne demoon nañu xel kom. Maa ngi si siyaar ku mel ni jëwrin sëñ Alaaji Ñang, muy koo xam ne def na ci yitteem, daj ci lu ne. Jëwrin Baye Maysa, ñoom jëwrin ñoom Baye Aleeg, ñoom sëñ Seex, ñëw ba ci ñoom sama yaay boobu noonu, yaay Mbay Jaw, ba nga xam ne jàpp na ci daayira bi ngir mu egg fii. Demoon na ba moo jaayante café gi ngir ñuy mën di teew. Yaa noogay du ma ko fàtte, muy ko moom doom di jàmbaar lool ci liggéey bi. Ñooñu ñëpp ñu boole waxtaan, nekkoon nañ leen taxawal ab daayira. Ñu booloo taxawal daayira, woo ndaw ñi, suñuy raq, suñuy mag, ñun ñëpp ñu toog. Buñ toogee di jàngal xasida ba mu yàgg, ñu gis ne kat dara gënul gaaw ci defar ab doomu aadama mu doon ab murit. Serigne Touba nam ci moom li Serigne Touba bëgg ci moom, li gën a gaaw xasida yi. Ñu ne kon nañ leen ko def daayira durus, bu ñu ñëwatee nañuy jàng xasida yi. Képp koo xam ne ñëw nga jotoo mokkal xasida yi, mën ko di ko durus, ñu fexe ba di la jàngal. Boo ko mënul ci nga toog ci wet ba yor sa kurus, ñeneen ñi di durus. Ñu nekk ci yitte yooyu noonu ba far ñëpp daal di defaru baax, bëggatuñu lenn lu dul Serigne Touba, amatuñu benn yitte lu dul Serigne Touba. Daayira Kennal dem ba dox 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 ba soxna yi rafetlu liggéey ba daal di ci tàbbi. Bañ ca tàbbee nag, macha Allah, ñu fekkante ne am koo xam ne jëwriñ la, am ngërëmal Serigne Saliou, ngërëmal Seex Saliou, muy Seex bi yaay, ñëw dooleel ñu, jàppale ñu, boole ñu soxna yi, ñu dëggal ba nga xam ne macha Allah jot nañoo am ay projets yu yaatu, ndax jot nañoo am ay mbir yu bëri yoo xam ne mbëbët nañ ko teg ko en place di ci dox. Daa naan daayira Kennal Borom Touba ci gox bi fii, ku ne xam ne jàmbaaram ak pastéefam ak seen dogu ci liggéey Serigne Touba bi. Yooyu tey dem na ba tey foo tudd rek daayira Kennal Borom Touba, ñëpp xam nañ ko. Yaakaar naan si anam boobu la sosoo, si anam boobu lañ tënkoo, te am nañ tam ay objectifs yoo xam ne ñu ngi ciy dox di wëyal. Waaw sëñ Mohamed.
Macha Allah, macha Allah, loolu am na solo. Ci objectif yooyu la ñuy des, ndax daayira mu ko xam-xamee ko ay projet, ndax daayira Kennal Borom Touba moom ñi ngi ci di wut daara joo xamante ne daayira Kennal Borom Touba moo koy moomal boppam, wala loolu moom antu na?
Waaw, ñun daayira Kennal Borom Touba yaakaar naa ne bokk nañ ci daayira yi nga xam ne mën naa ne ay intellectuel yoo xam ne ñoom ñëpp seen niveau d'étude egg na si kaw. Kon yaakaar naa ne ci xel mu sell war nañ ci mën di tënku ak di ci am ay yitte yoo xam ne dañ ko ciy dox, ndax ku ne xam ne ay mbooloo boo leen mbooloo ba ñëw, war nga am loo teg ngir mën leen faa téye, ngir ñu mënti itam di ci gis seen bopp ci dox leenum àdduna rek laay wax. Kon loolu ñu dox nañ ne war nañoo boole, ñu am ay soxna yoo xam ne yu jàmbaar lañ, jot nañoo boole seen biir, tuddee ko mbootaayu Kennal Borom Touba. Wut nañ ay sièges yu bëri di ko luwe, am nañ tamit ay bool yoo xam ne yu bëri di ko luwe. Mu ngi ci jëwriñ soxna Ndey Sarr, di ci ziar tamit soxna Ndey Binta moom nga xam ne jàmbaar la ci, ñu taxawal ko teg ko. Waaye yemuñu foofu, ñu ngi wut ab bërëb boo xam ne dañ kaa bëgg a def kër Serigne Touba, tuddee ko daare Kennal Borom Touba, di fa jàngal alxuraan, di fa tarwee ndaw yi, soxna rawatina soxna yi nga xam ne dañoo takku lool ci liggéey bi te nekk ay tout tànk, ñu leen fay jàngal xasida ba ñu mën ko mokkal. Yooyu bokk na suñu mbébét, te am nañ tamit ay yeneen projet yoo xam ne mu ngi en cours, ñu ngi ciy waxtaan ngir mën ko gën a jëmmal liggéey Serigne Touba bi ci gox bi.
Macha Allah, macha Allah, yàlla na suñu borom mottali jéego yépp, waaye ñu nit ñu baral jéego yi rek daal di tàbbi nag ci li nga xam ne mooy daayira Jokkoo bu Touba ginnaaw raay, ndax ñëpp xam nañ ne ab jëwrin nga ci, comme ni nga ko waxee sànq ci bi ngay tijji, ñu gis ne da ngeen taxawal daayira Jokkoo boo xam ne boot na ab lim bu xaw a takku ci ay daayira. Ñu bëggoon a xam daayira boobu kañ la taxaw ak ci yan anam ngeen jaar ba taxawal ko, ndax mel na ne loolu moom du lu yomb.
Waaw sëñ Mouhamed, mën nañ ne du lu yomb, waaye da di nammeelu Serigne Touba, kon faw day jàppandi. Mu defal ñu tawféex, defal ñu ndimbal, Ba nga xam ne dem nañ ba ay jamono, gis na kat daan na am daayira buy tudd Jaalibatu Maraaxib, daan na am ab bis boo xam ne da ciy sant xasida yi, mu koy def di ci ànd ak kenn borom Tuubaa ak 18 safar. Dem ba ay jamono waxtaan ku mel ni man ak sëñ Saliou Ndir nañu dañ kaa war a yaatal. Bañ ko war a yaatal si lañ ci ànd ak waa Touba Xelkom, woo leen ci ak yenn daayira, ñu rafetlu ko. Bañ ko àndee, ànd bi rafet lool. Biñ ci jógee kat ñu ne lii nii pourquoi pas ñu wéyal liggéey bi, boole ko ngir am ay mbébét yi gën a yaatu, taxawal ko gox bi. Si fañ koy waxee liñ naan namal Serigne Touba rek, bu ko bëggee rek faw da koy sotti ci xelu ñi ko war a doxal. Naka la boobu waa Touba Xelkom ak waa kenn borom Touba ci jëwri ni ñoom jotoon nañoo diisoo ba gis lool na rafet na. Ñaari mbébét yooyu daje, ñu booloo, ñoom sëñ Jiili maa ngi leen si ak ñoom sëñ Maysa doxoon ci ay jéego, ñu dajeeg mbébét bee ñu boole ko ne kon dañoo war a taxawal daayira Jokkoo Touba Ginnaaw Raay. Daayira Jokkoo Touba Ginnaaw boo koy taxawal, da nga koy taxawal muridi, da nga koy taxawal jullit ñi, taxawal ko bépp daayira, doo bàyyi kenn. Si lañ sol seen dàll, fépp fuy daayira ñu dem fa, képp kuy murid ñu wax ak yow, wax la yow mbébét yi. Da ko mbébét yi kat li si jiitu mooy dañoo bëgg a boole taalibe Serigne Touba yi, boole daayira yi, am ñaari objectif, muy taxawal bisu xasida boo xam ne dañ koy dugal ci liste internationale bi, ak kër Serigne Touba boo xam ne dañ koy defal ci Serigne Touba ci gox bi. Ñaar yooyu nekk seen objectif. Ba tey nii nañu ciy dox jëm ci, macha Allah, ba jot nañoo am 12 daayira ñu nekk ci liggéey bi di def lu mucc ayib ci gox bi. Yaakaar naa ne foofu lañ toll ni jamono yi ci liggéey bi.
Daayira bi ci man at lañ ko sosoon, sëñ Fall?
Waaw, daayira bi nag ak léegi ba fi ñu toll nii, yaakaar naa bañ ko sosee léegi mën nañ ne nekk na ci 3 at, donte motagul sax waaye manqué na diir, ndax jot nañoo am ci tënk bi ñaari bisu xasida. Kon mooy 2 at ak bii nii nga xam ne waroon naa nekk le 5 juillet bi te ñu puus ko ndax mbas mi nga xam ne mu ngi ci gox bi. Kon boobu ba tey yaakaar naa ne ñu ngi ànd. Mbokk taalibe yi nag nekk mbokk taalibe yu organisé wu, mbokk taalibe yu dogu yu am pasteef yoo xam ne ñu ngi ci liggéey bi di ci def lu rafet, di def ni ko Sëriñ Tuubaa bëggee. Mooy képp ku ñëw ak ki njëkk a ñëw nañ la yaatal, fu ci waay nekk rek na nga def sa kemtalaay kàttan ba li ñu sumbal Serigne Touba mu mën a mucc, mu mën a egg. Ndax liggéey Serigne Touba moom ëpp na ci am murit mu sumbal ko ko te jëlewu ko fi mu ko fekk, yóbbu ko ci kanam. Loolu nag murit yi xam nañ ko, jël nañ seen pasteef, jël nañ seen do seen jam, seen temps, jël nañ seen yitte yépp def ko ci jokkoo bi, di ci dox, di ci wax. Yaakaar naa ne jamono yi nii kuy nekk fii ni Pikine bi yëg nga ne jokkoo bi mu ngi def ay jéego yu am solo, macha Allah.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, sëñ Fall, loolu am na solo lool. Waaye bëggoon nañoo xam ne ndax mbooloo mi aju ci jokkoo bi, ndax ñoom am na pàggu teef goo xam ne moo leen war seen digganteeg jokkoo bi, wala loolu moom amagut?
Waaw, ginnaaw bi ñu amee 12 daayira, daayira bu si nekk génn nañ la ab sas, na la sas bii kat da nga koy joxe, jox la ab délai. Ginnaaw boobu tamit ubbi nañu ay carnet jaayante ne mbooloo mi, ndax daayira bu nekk boo xoolee li ci aju ëpp na 100 nit. Kon am na te daayira yi am na yoo xam ne ëpp na ko lu bëri, kon ay mbooloo mu takku la. Ñu ubbi carnet jaayante ne bépp murit boo xam ne nekk nga fi, na nga xam ne kër Serigne Touba ak bisu xasida li koy def ay millions la. Kon ginnaaw ba sa daayira ajuwee ñu jox ko ab sas mu warloo ko ak jokkoo bi, dañoo ubbiwaat carnet yi ne képp lu waay mën na nga ko bind, chaque weer nga koy indi. Loolu nag murit itam jàmbaar si lool, bindu ku ci nekk di ci indi sa kemtalaay kàttan. Yemuñu foofu, def nañ ay balog yoo xam ne dañ koy wecceeku ci mbooleem jullit ñi ci gox bi ak fu waay mën a nekk, ñu teg ko ngir boo ci jotee nga wecceeku ko, ñu yóbbul ko def ko ci liggéeyu kër Serigne Touba bi. Kon yaakaar naa ne bëri na ay ubbite yoo xam ne ubbi nañ ko ngir murid yi nga xam ne aju nañ ci liggéey bi mën see def seen ndimbal mu jëm ci li nga xam ne moom la ñuy jëfal Serigne Touba ci gox bi.
Macha Allah, macha Allah, sëñ Fall, loolu am na solo lool. Xam naa ñu baral jéego yi daal di tàbbi nag ci daj dëpp gi nga xam ne mooy kër sëñ Touba gi ñuy mébét fii ci ginnaaw raay, ndax yéen a ngi koy dox ba dox ngeen ci ay jéego yoo xam ne sore na lool, macha Allah. Ñu bëggoon a xam liggéey boobu fu mu toll.
Waaw, jërëjëfati. Kër Serigne Touba bi da di loo xam ne gox bu ne ëpp na mu ñàkk faa am, ndax gox bu am kër Serigne Touba di nga gis nu mu rawee yeneen gox ya ca des. Ndax kër Serigne Touba nga ne ko jàkk, di nga xam li Serigne Touba jëfaloon dëkk ba dina feeñ ca kër ga, nekkin bi mu nekk ci gox ba. Ndax da di kër goo xam ne bu fa nekkee day def ni nit di ni Yàlla bëggee doomu aadama nekkee, da koy def ci moom. Dinañ la jàngal diine, dinañ la jàngal alxuraan, dinañ fa tarbiye ndaw yi, dinañ fa def loo xam ne ku gis ñu ñi fa génnee wala ñi fa nekk, boo leen gisee di nga leen ñee ndax melo bi ñu defaroo. Loolu noonu nag ñu ngi ciy dox, ñu ngi ciy wax, ñu ngi dem di seeti kilifa yi te ñu ngi leen di woo tamit, bàyyiwuñ kenn. Su ma nee jullit, rawatina mbokk taalibe si nga nekk ci ab gox ñuy taxawal darab Serigne Touba, ëpp na nga tee si sab loxo wala nga ciy seetaan, ndax birigo la rek ci mbartal.
Buñ ko tegee suñu loxo, da di suñu sutura, di suñu tawfeex, di suñu sak mu yegg. Waaye ku ne xam na ne liggéey Serigne Touba moom du tagga tembe. Kon kër gi allah kulli aal dina am. Kon ñu ngi sàkku ñëpp jàpp ci, def seen kem lay kàttan ngir mu mën a antu. Asalaamaaleykum, yaakaar naa ne loolu doy na ñu wax ne kër Serigne Touba bi mu ngi dox.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla, macha Allah. Mais ndax it gis ngeen barab boo xam ne bu placé la, boo xam ne jàpp ngeen ne fii moom bu ngeen ko fi amee dana baax, wala ngeen gis fa terrain boo xam ne jàpp ngeen ko, wala kër goo xam ne jàpp ngeen ko, wala loolu moom àggaguñ fa?
Waaw, loolu ma ciy sant jëwrin Maodo, jëwrin Xidmatu Xaddim bu waranka bi. Moom bañ ko defee jëwrinu kër Serigne Touba bi, dox ña ay yitte. Dem na ba gis ñaari kër. Benn bi wax nañ ñu 14 millions, benn bi wax nañ ñu 11 millions. Benn bi nag bu 14 millions mu ngi ci kaw tëli, ndax kër Serigne Touba dafay nekk foo xam ne kenn du ko laaj. Ndax warul di nekk ci ruq, war naa nekk foo xam ne tegtal bi day yomb. Ndax ki nga xam ne moom na nañ koy defal, yaakaar naa ne ci diine islam bi nga xam ne bokk na ci, doo ci tudd ñaar ñett gisoo ne nu mu ci fësee, ndax liggéeyam bu am solo bi nga xam ne def na ko ci islam. Kon noonu la këram di mel ci gox ba mu ne. Tax na ne loolu tamit jot nañ cee am ay jéego yu am solo. Ba jamono yi moom laay wax ne suñu yitte yëpp mooy fexe mbokk taal bi mu ne def ci ñaqam, def ci addiyam, ba loolu mën a antu. Kon yaakaar naa ne jot nañoo gis fi nga xam ne war nañ ko jënd, ñu ngi waxtaan ak ñoom, di xool ci yan anam lañ koy amee. Kon li ci njëkk rek mooy mbokk taal yi yëpp bu ñu déggee nañ jàpp ci liggéey bi te xam ne Serigne Touba lañ koy defal. Te képp kuy defal Serigne Touba ab liggéey, na nga xam ne diine islam nga koy defal. Kon bu kenn bàyyeeku, bu kenn bàyyeek jokkoo bi, nañ xam ne ay murid lañ, ay jullit lañu. Te lii nag liggéey Yàlla suñu borom la. Kon da di wareef su nekk rek mu jàpp ko. Ñaareel bi mooy bind, dañuy bind demande ki nga xam ne moo fi nekkal réew mi, muy monsieur le maire, pour mu attribuer ñu ab portion yi nga xam ne APIX toj na ko fi, bàyyi ko fi. Bu fi jàppandee mu jox ñu ko, ñu liggéeyal fa Serigne Touba, ndax dafa bokk ci wareef lépp luy développé ab gox, yow maire bi nga jàpp ci. Te gis nañ ne am ndaw bu defaroo gaaw na mu defar goxam, ndax nit bu baaxul rek dina jafe lool mu mën a am lu mu jëriñ goxam. Kon loolu tamit ñu ngi koy lancer appel monsieur le maire ngir mu mën see jàpp bu baax a baax, dimbalee ñu si loolu, taxaw si ngir ñu mën a am kër Serigne Touba bi ci ni nga xam moom Yàlla dénk na ko ci am am ak mën-mënam si gox bi.
Macha Allah, macha Allah, sëñ Fall, loolu am na solo lool. Ñu ngi la ciy sant bu baax a baax, di la gërëm. Waxtaan bi fi mu toll am na solo, waaye li ñu joxoon ci temps jeex na takk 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 takk. Bëggoon nañu waxtaan bi gën a yaatu, waaye dañ lay jaajëfal bu baax a baax a baax, di la bàyyi nga joxe sa kàddu yu mujj, ñu daal di tàggatoo ba beneen yoon. Lancé waale message boo xam ne it jàpp nga ne moom boo ko joxee rek, bépp murit boo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu te nekk ci gox bi, nga aju ci daara Jokkoo bi, nga ñàkk cee aju, ñëpp danañu mën a tàbbal seen loxo ci liggéey bi. Ndax bu xasee ba taxaw rek, kër sëñ Touba lay tudd, bu boobaa nag ñëpp a ciy bokkeem. Sëñ Fall, bismillah.
Waaw, jërëjëf sëñ Mouhamed Kane. Maa ngi siyaar waa mbokk Fadail TV yëpp, groupe bi, di siyaar mbokk jullit ñi, rawatina mbokk taalibe yi nga xam ñoom laa bokkal liggéey bi. Ñoom maa ngi leen di siyaar bu baax a baax, di siyaar waa kenn borom Tuubaa bi nga xam ne bàyyi jóge naa fa bàyyi leen, di si siyaar Baye Maysa, sëñ ñoom Cheikh Biaye ak jëwriñ sëñ Alaaj Ñang ak jëwriñ yu baax yëpp, rawatina ñoom yaa nogay, ñoom bànn ak ñoom ñëpp, maa ngi leen di siyaar. Di wax ne mbokk taalibe yi, li nga xam ne moom laay lancé rek mooy nañ xam ne kat booloo bi ñu booloo ngir liggéeyal Serigne Touba da di yitte boo xam ne yitte bu gën si yitte yi defal jëfal Serigne Touba la. Ndax li ñu mbébét du lenn lu dul loo xam ne moom mooy bëgg-bëggu Serigne Touba ci ay mbokk taalibe fi ñu nekk. Ginnaaw booloo bi ñu taxawal ko kër Serigne Touba, taxawal ko ab bis boo xam ne dañuy sant xasida yi, ñëpp di fa booloo, ñu ànd di ko liggéeyal. Kon nañu ñu ngi sàkku rek ñëpp ñu jàpp ci, taxaw ci ngir loolu mën a anto. Loolu mooy sama yéene. Kon maa ngi tuubaat di jégalu bu baax. Nongali loon sëñ Fallou Kennal, moom kenn borom Touba. Maa ngi tuub di siyaar ñëpp, barke Cheikh Mouhamadou Mountakha.
Jërëjëf sëñ Fallou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la gërëm ci nangoo ànd ak bi nga nangoo ànd bi nga nangoo ànd ak ñun jotaay bi. Dañ la ciy sant bu baax a baax a baax, di la jaajëfal ci sa mbaax ak ci sa woyof ak ci sa amuk taalibe ak ci sa nangoo liggéeyal yoon bi te nangu cee jànkuwanteeg coono yu nekk. Yaa baax nag mënta weesu yaa baax, te sa mbaax ak sa taalibe ak sa laabiir ñépp seere nañ ko. Waaye di jaajëfal nag sama ñaari caméraman yi nga xam ne ñoom laa àndaloon liggéey bi, di Serigne Fallou Thiam ak Serigne Modou Kane ak sëñ Pam Mbacké, moom it mi ngi ci ginnaaw jàpp ci liggéey bi, sëñ Adama Diop. Di leen waxit ngeen wéy di abonné fii ci Fadayil TV, yéen ñi nga xam ne yéen a koy topp te di ko suivre. Abonné moom yomb na, da ngay daal di bës cloche bi rek, ndax dana taxit lu ñu dugal ngeen mën cee jot, te bu ngeen ci jotee it ngeen di ko amee. Dana bokk ci li nga xam ne nag luy dooleel seen bi la. Macha Allah, sëñ Fallou, loolu am na solo.
Kon nag ñi ngi jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñoo doon teewlu yépp fu ñu mën a nekk, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen jox dig daje ci beneen jotaayu waxtaan, di leen wax ne nag lu juwa jeexul jógu fa. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bu ngeen bëggee jot suñu ay vidéo, da ngeen di abonné fii ci Fadayil TV. Bu leen fàttee bës kolos bi, mooy tax vidéo bu ñu dugal ngeen mën koo jot. Fadayil TV, seenu ngëneel ak Fadayil TV, ñëppay gindeeku ak réer. Fadayil TV daal, seenu askan wi.